Te ñoo ñëpp génnuñu waa kër Maam Ndiaye Savon. Maanaam ñoo ñëpp ba tey waa Timbi la. Maam Ndiaye Savon moo xam muy Mama Vulgairo di Fanta Mbuubo, amul kenn ci ñoom ku mën a taxaw setal sa bopp ne xamoo woon ne Zo Balde muy Soda Balde góor jigéen la woon, wala Sall Mbaye góor jigéen la woon, wala Pape Sall, wala Pape Dam, ba ci ñeneen ñi, ba ci bébé Eva. Doone ma mukk ne Maam Ndiaye Savon mësta xam ne ñii ay lesbienne nan, ñii ay góor jigéen nan. Dama bëgg wax bu dofee nopp yi koy déglu bañ a dof, parce que yéen sénégalais ñenn ñi dama jàpp ne ñoo ëpp yërmande sax Yàlla, tellement ni ñuy assuré, ndax dañuy faa nit, buñ faawee nit, lu nit ki def baax na, nu nit ki mel baax na, te affaire yi du noonu. Da ngay gis sax ku lay taxaw naan la: "Ay waay ndeysaan, lii de Yàlla bu mu doon dëgg, lii non, lii Yàlla bu mu doon dëgg." Mais yow ban réew nga nekk ak ban àdduna nga nekk? Mais lii dëgg la. Ñii leen a jàpp góor jigéen flagrant délit ba pare dañoo am sida di ko paasante partout di ko joxe, ba pare ñu koy joxe ñu leen di fay xaalis. Maanaam dañuy joxe sida bi, tubaab ba ñuy wax Robert te mu nekk France moo yor xaalis ba xamul fu muy taxaw. Robert moomu mooy fay góor jigéen yi, ñoom Pape Cheikh Diallo, Doudou Lamine Diallo ak Babacar Suite ak Djibi Darame ak Sall Mbaye ak So Balde ak ñeneen ña ca topp ak ñin jàppagut, parce que waxoon naa leen ko, jot nañoo jàppagum benn jigéen muy ñii naan Faatu Ngom, ñii naan Faama Ngom. Xam nga listu jigéen ñi te jéegu na fi mu toll nii. Fii may wax ak yow, lesbiennes yi, giwin yi duñu nelaw. Fu ñu xam ci sëriñ ña ngi koy dem pour que coow li fay. Man kay may wax ak yéen, lu leer laa ci xam. Maanaam ñi ngi dem ci ay sëriñ di fay ay sëriñ pour ñu fay coow li. Lu leer laa la wax, fi mu toll ñëpp a tiit. Gars yi doxaankat yi nag, ana doxaankat yi, ñi nga xamante ne nii taat bu leen romb ñu jàpp ne Yàlla bi mu koy bind pour ñoom la. Doxaankat yi laay wax de, te doxaankat yi nag waxuma ak célibataire yi, boroom jabar yi laay dox waxal. Ñëpp xam nañ ne Sénégal moom boroom jabar yee dàq doxaan célibataire yi. Maay wax ak yéen jamono jii moom, jigéen ñi ku ci yor sa jëkkër non soxlaatul nga koy surveiller, parce que gars yi dofuñu, ndax xam nañ ne feebar bi mi ngi dox normal. Ndax imaginel Pikine, ku leen waxoon ne tey Zal Mbaye dafa am sida, du ngeen ko gëm. Zal Mbaye moom defal nañ ko dépistage ba pare, am na sida. Zo Balde moo des, muy Soda Balde ak ñan fa jàpp ñoo ñëpp, te ñoo ñëpp place Mame Ndiaye Savon la leen sénégalais yi xamee. Ñoo ñëpp place Mame Ndiaye Savon la leen sénégalais yi xamee. Ñu daan ànd ak Mama Vulgaire, daan ànd ak Nogoy Kara ak Fanta Mboup. Maay wax ak yéen, man complexe suma seen yooyu ngeen nekk, nekkuma ci. Damay tudd tur, dama ciy jaar parce que affaire bi lu mu leen jaral rek ñun jaral nañu ko lu ci ëpp. Def leen lu leen neex, victime wu leen, wax leen, génn leen, taal panelo. Ma ne Salif Diko xamut loolu, gendarmerie Kër Massar xamut loolu. Liste bi mboolem ku ci bokk, at mii atum raxas la, dañuy raxas. At mii dañuy raxas. At mii atum raxas la. Ku leen waxoon ne tey kilik googu noonu góor jigéen yooyu, ndax bu leen fàtte nag sénégalais yi, Maam Ndiaye li muy promouvoir ci góor jigéen dafa bari. Il faut mu bàyyi góor jigéen. Yàgg naa ko ko wax, yàgg naa ko ko wax, te sénégalais yu bari duñ ko wax dëgg. Mais na bàyyi ànd góor jigéen ñi, parce que moom nit ku siiw la, ku célèbre la. Loolu mooy dëgg. Léegi nga comme cas bi egsi na ba fii, ñu naan ñii dañoo sida, ñii sida wuñu. Ñoom ñi nga xamante ne ñoo doon ànd démb, ku ne di waxal sa baax baaxu moroom. Ma ne ñoom ñëpp.
Nan waajal seen bopp dem def dépistage balaa procureur Dicko di dugg foofu, parce que procureur Dicko moom du bàyyi. Salif Dicko non, du mës a bàyyi, mi ngi seen kaw. Liste su jigéen yi moom, semaine bi moom du ko génn, incha Allah rabbi. Liste su jigéen ñi laa wax, semaine bii du ko génn. Am na ñoo xamante ne actuellement fi may wax ak yow daw nañ, génn leen réew mi parce que kenn xamu leen. Mais am na ñoo xamante ne fi mu toll nii jàpp nañ ne sax kenn xamu leen, te gars yi xam nañ leen, parce que Soda Balde mii, Sall Mbaye moo ko cëppeel. Soda, Sall Mbaye moo ko cëppeel. Man nag Pikine googu, waa kër Maam Ndiaye Savon yi, góor jigéen yi ko daan fréquenté, gisuma ci koo xamante ne nii rek jàpp naa ne mën ngaa doon wubi. Xam nga wubi la ak yoos, dañ ne xawma yoos bi mooy bu jigéen, wubi bi mooy bu góor, xawma. Mais Sall Mbaye, Soda Balde moom, Pape Dame, Pape Sall, ñoom moom boo leen gisee rek xam ne ay jeeg nan. Ñoom jeeg na ñuy incarné. Xam naa ne Pikine moom moo ëppoon jeeg, maanaam caga ju sew jëpp fanan nekkoon. Caga ju sew jëpp Pikine lan nekkoon. Ndax ñi ngi tàmbalee jàpp. Man du man de, kii jàpp laa wax, procureur bi nga xamante ne mooy jàppaate, moo jàpp waa Pikine yi, waa kër Sëñ Fallou yi, ñi nga xamante ne ñoo ko tuddee woon groupe boobu. Adamo ci la bokk de, bu leen ko ci génne. Ñoom ñoo doon ànd. Adamo, Mame Ndiaye Savon, Mama Vulgaire, Fanta Mbuub, Zo Balde, muy Sall Mbaye, Pape Dam, Pape Sall, ñoom ñëpp ak Adamo, Boss des Negri, Capo, ñoo bokkoon nekk Pikine gii doon ànd guddeeg bëccëg. Lii moo waral boos du sori ci affaire góor jigéen ñi, à tout moment am na nu mu ciy taxawee. Mais lu leer laa la wax, fu ñu woowee ñee ñu am sida, Capo war nañ koo dem lijjanti moom it, jëli ko wala ñu xool, parce que man li may wax ni du deñ. Ñoom ñoo doon ànd, ñoo bokkoon Pikine googu, même chose. Adamo bi ne ko fee góor jigéen nga da ko weddi, simmi tubéy ji wane koy yi. Mais maay wax ak yéen, Adamo ba léegi gisoo leen ko mu am doom, soxlawu ko, soxlawutu am doom, lijjantiwu ko, ndax bu soxla woon am doom dina takk ci sénégalais yi, mais lijjantiwul am doom. Man maay wax ak yéen, lijjantiwu ko, kon moom ci la bokk. Man maay wax ak yéen, waxuma loolu nag pour wut lu leen neex, mais dama ne Capo, Adamo, Boss des Negri, moo tim bii nii ñoo doon ànd, maanaam kiif kiif. Man kay maay wax ak yéen, man Mara du Peuple maay wax ak yéen, ci la bokk. Déggoo ma, fu ñu jàppee Sall Mbaye, jàpp Soda Balde, jàpp Pape Dam, jàpp Pape Sall, kili googu moom jeex na. Bu Maam Ndiaye sama bi mbaxal mi ki ko doon togg, des na keneen de, des na keneen, borom rasta yi, góor jigéen bi def rasta yi, Maam Ndiaye xam na ko, ci la bokk. Maam nag mi ngi génn di weddi, parce que boy yi am nañu ci taqal fuu ci kaa bi, parce que man mariage u Maam Ndiaye Savon bi am na lu ma ci for sama nopp, te la ma ca for source bu leer naññ la. Tapote leen ngeen tijji seen nopp yi, ma wax leen la xewoon ca mariage u Maam Ndiaye Savon ba. Ma ngi may dégg, waa këram ña ngi may dégg, fuu ma ngi may dégg la xew ca jouru takk ga. Partagé leen, ngeen tapote tey abonné nga ba kenn du mën a signaler compte bi, na compte bi dëgër. Tapote leen, ngeen partagé, ma wax leen la xewoon ca mariage ba, la fa jub. Man maay wax ngeen, man Mara Peuple, billahi duma leen fen, barke Alxuraanul Karim. Sama source, man source bu leer laay teg ci table ci, kenn du ko dindi. Maay wax ak yéen, contre ma kenn. Keroog ci jouru takk gi moo tax non sénégalais li yenn jigéen ñi dañuy yàq réew mi, billahi, parce que dañuy wane loo xamante nii xoolal nekkul ci ñoom. Te vidéo moo doy waar, vidéo dafa garaaw, parce que nitu showbiz boo ko séenee ci ginnaaw écran yi comme ni ngeen may gisee nii, xoolal da nga koy bëgg a lekk, da nga koy faa. Mais Sidi Birame laa lay wax, xoolal boo ñëwee ba jaxasoo ak moom da nga koy xeeb. Te loolu dafa bëri ci nitu showbiz yi, maanaam da leen gis nii à travers nii rek nga leen ni faa di leen bëgg, mais xoolal koo ci jaxasool da nga koy xeeb. Dun dara li ñuy wane Ak li nekk, ça fait deux. Chaque jour yéen a ngi gis ay vidéo yoo xam ne maam mi ngi ànd ak Fou di ko xëcc, Fou di daw, mu di ko xëcc. Waaye dama leen laaj, sénégalais yi, couple bu baax, couple bu sérieux, couple bu sérieux laa wax, est-ce que photo wu di nga ci xëcc sa morom? Man maay wax ak yéen, dama bëgg ngeen analyser. Yéen nag, buñ leen dee wax du ngeen analyser, da ngeen di bàyyi ba affaire bi daanu ngeen nan doog wax: non, sawaay waxoon na ko de, sawaay du nit. Non, pourtant sawaay waxoon na ko, mais dégluwuñ ko, parce que sénégalais yi duñ ma déglu. Ñu bëri fi mu toll ñu ngi may saaga di wax n'importe quoi, mais duñ ma déglu. Man yàquma deru kenn, man damay jàllale rek juste information. Man nekkuma ci seen yooyu. Man duma góor jigéen, awma xaritu góor jigéen, bokkuma seen langue, mais mbon gi nekk Sénégal ak information yi am lay jàllale pour sénégalais yi bëgg a yeewu mën a yeewu. Mais am na ñoo xamante nii dañuy jàpp ne maa créé loolu wala man maay nekk di saboter yooyu ba ñu may saaga ak di ma taf. Yéen nag da ngeen a dof, parce que bu ngeen muusoon dëgg xam ne nit ñi may seetaan ñëpp mënuñoo maase woo dof. Kon kay yéen a dof. Man li may wax ni yàquma deru kenn, mais damay analyser, te Yàlla may na ma ci analyse ma mën a teg ci taabir ji lu leer, lu xeeral, lu wow. Dama am benn gelu naar taay, ndeysaan, daf may seetaan, mais mi ngi ci live bi, day commentaire nag te daf may fiire kat. Moom laa doon xool ndax moom la wala du moom. Mi ngi ci fii ci live bi, day commentaire. Yéen a ngi may dégg. Moo ma topp depuis Coupe d'Afrique bi ba léegi, langal ma ko rek. Waaw, fecc mi la nag. Mais Mame Ndiaye Savon, jour bi nga xamante ne nii Fou takk na ko, bi ñuy photo wu, maay wax ak yéen de. Yéen xam nga, à chaque fois li ngeen di gis ci photo yi mooy da ngeen di gis Mame Ndiaye di xëcc Fou, Fou di daw. Xam nga, couple bu normal rek loolu waru cee am. Ça veut dire kon vidéo bi nañ bëgg a neexal ci kanam sénégalais yi, mais am na lu xew ci biir loo xamante ne nii nit ñi xamaguñ ko. Man xawma ko, mais dañuy analyser ak information bi ma fa jëlee keroog ci jouru takku Mame Ndiaye Savon ba. Ñu ne dan ne Mame Ndiaye fóonal Fou, maam bañ. Lii may nettali, duma leen wax ku ma ko wax nag, ndax maam bu ko déggee dina jaaxle, dina xalaat fu ne ca ña fa nekkoon ak nangam. Man duma wax sama source, mais lii ma leen wax que ne mariage bi moom am na lu ci nekk ci biir. Mara du Peuple mooy wax ak yéen. Dagg leen ngeen téye ko, di ngeen ci teg seen bët du yàgg. Maay wax ak yéen. Junju doy na borom xel, wax ju àgg dofa ko moom. Billahi, wax ju àgg dofa ko moom. Dan ne Maam Njaay kaay fóon Fou, maam bañ, gedd ci loolu. Te bu ngeen seetaanee vidéo yi, à chaque fois dafa mel ni maam mooy xëcc Fou, Fou di daw. Dafa mel ni maam mooy xëcc Fou, kaa ñu photo, kaa ñu vidéo, ngay gis Fou di daw ci vidéo bi. Mais la réalité pure des choses mooy que ne daal bisu takk gi nee na maam kaay fóon Fou ngeen photo wu, maam dafa bañ. Maay wax ak yéen, sama information kenn du ko dindi ci réew mi. Nee naa leen bu ma doon joxe fausse information chaque jour ma taal, heure bu ma taalee nit ñi ñëw. Yàlla defal na ma loolu, heure bu ma taalee nit ñaa ngi ñëw di seetaan. Mais man maay toog ne leen léegi par 3 jours laa koy def, parce que bëggumaa yemandoog ñëpp. Déedéet, man maay Mara du Peuple, ñoom ñëpp maay seen sëriñ. Loolu dafa leer. Ñi fiy live ñëpp ci réew mi maay seen sëriñ, bu mu leen jaaxal. Loolu Yàllaa ko def. Loolu du problème. Loolu du dara. Maay seen sëriñ ñoom ñëpp, loolu Yàllaa ko def. Mara du Peuple la ngi nii. Loolu mbiru suñu borom la, def na ko pare. Waaw, barke Sidi Ibrahim. Te fu leer laa tegu, man source yu leer laa yor. Du ma wax samay source, du ma ko cëppeel. Tey live tey bi lii taxu koon a jug de. Maa ngi ñëwaat tey ci kanam léegi nii, dinaa def vidéo dugal ay tur, liste jigéen ñi maa koy tàmbale. Man Mara du Peuple, liste su gel yi laa wax, maa ngi liste bi. Dama doon xaar tey 23 heures jot ma taal live far lii dab ma. Mais tey ci kanam incha Allah rabbi na ngeen ma xaaraat liste su jigéen ñi ak waykat boobu may bañ a tudd, xam ngeen ko, ak ki koy doxaan. Barke Alxuraanul Karim, lépp laa fiy teg génne ko. Man ragaluma, ragaluma kaso, I don't care. Yàlla rek laa ragal. Sama dund gii, tabaaraka wa taala rek laa ragal. Adduna Yàllaa ko moom, joxu ko nit. Dund ak dee Yàllaa ko yor, joxu ko nit.
Nit mën na laa porter plainte sax, xëy katt ndeyam dee. Déggoo ma de. Nit mën na la porter plainte, xëy katt ndeyam dee, wala ñu doxaan ndeyam ci kaso bi, wax ji jeex. Àdduna Yàllaa ko moom. Ku ragal da ngay sooy, ku taxawaalu di nga for, ku am fit di nga denc. Boroom xam-xam yee ko wax. Loolu léeb la, c'est un poème, c'est un poème, léeb la. Dañ ne àdduna ku ragal da ngay sooy. Arab yee ko wax, billahi. Àdduna ku ragal da ngay sooy, ku taxawaalu di nga for, ku am fit di nga denc. Lii la boroom xam-xam yi wax, te loolu laa gëm. Ragaluma. Jub rek, tegu ci yoon bi, sama yoon nekkul ci yow. Mara du Peuple, déggu leen ko muy wax ci diine ji wala di leen critiquer, déedéet. Mais soow gi, soow biis bu bon bii, maa ngi ci saf ci sàpp, bañu ma ci dara, daw ma ci saala yaayi ndeer. Dugal leen 10 plainte, 99 plainte, dugal leen ko tuunum ndeyam, mënoo leen ko ci man. Maay wax ak yéen. Man bi ma nekkee Sénégal, mënoo leen ko ci man. Asamaak ma nekk dëkk bii nga xamante ne dëkku filfilaale la, dërëm mënoo leen ko ci man, ñaar dërëm. Déggoo ma de. Yow miy plainte ak këla bindal plainte ba ak police ba koy téye, tuunum ndey mënoo leen ko ci man. Man maay Mara du Peuple, maay wax ak yéen. Xanaa da ngeen a dof wala yow bi ngay bind sa plainte, yow xanaa yow xooloo sama jaar-jaar, xam ne Mara du Peuple dafa daw loolu. Mara du Peuple nga taxaw moom buntu police, nga wax ko lu ko naqari, mu doxaan sa ndey, ànd ak yow ba ca biir police ba. Déggoo ma de. Mara du Peuple dawul loolu. Sidi Ibrahim laa lay waatal, rawatina ma nekk sama dëgg. Combat bi du ma ko bàyyi tey, du ma ko bàyyi suba. Tap combat bii sunu combat la, duñ ko bàyyi ñun. Ñun ak yéen, soit ñun ñu jóge fi wala yéen ngeen jóge fi. Déggoo ma de. Yéen ngeen jóge fi wala ñun ñu jóge fi. Ñu xool nag lan la Yàlla di def. Te ku ànd ak Yàlla doo ragal. Mais du ñu bàyyi noonu mu sedd. Yéen góor jigéen da ngeen ñu commencé woon a envahir, commencé ñoo lakkal ci TikTok bi, réseau yi, ba pare ñu am ginnaaw nag, am taxawu, am ay ponkal yu nekk seen ginnaaw, nekk ci réew mi, kenn du leen laal, kenn du leen tudd. Fii may wax ak yow, dossier bi nii am na ay intervention, am na ñoo xamante nii war leen a woo ci dossier bi, mais woowagul leen. Dañuy xool ñi nga xamante ne ñoo ñaaw yaay fi mu toll nii, ñu di leen jàpp. Mais Salif Dicko, ku ko dooleel, procureur boobu, barke Sidi Ibrahim dina liggéey. Li may wax nga Jomaay, li ma koy wax mooy comme yow yaa doon wax criminaliser, criminaliser, ah, lii moom ça fait l'occasion, maanaam lii xew ci réew mi tey. Jigéen suba duñ ko mës a nangu, duñ ko mës a nangu, duñ mës a nangu tamit lesbienne. Lesbienne yi moom duñ nelaw moom semaine bi yëpp. Tey dama leen di jox révélation tey ci kanam. Non, damay joxe révélation, déggoo ma de. Tey damay joxe révélation, tudd tur. Dafa am lu xewoon, am na lu xew. Policiers yi bi ñu demee kër Pape Cheikh Diallo, maay wax ak yéen de. Lesbiennes yi mënuñoo rëcc, giwin yii mënuñoo rëcc. Live bi lii taxu koo jug, bugguma ko fee ambaale. Mais kër Pape Cheikh Diallo, bu fa buum yi demee, dañ fa fekk ay vidéo, caméra de surveillance yi nekk ci këram. Ba fa buum yi demee, caméra de surveillance dafa wax. Maay wax ak yéen de, preuve laay teg ci taabal ji tey. Lii taxu mën a jug, dama ne woon naa taal ni rek jàllale lii, mais lii taxuma jug. Tey maa ngi ñëw tey ci kanam joxe ay tur, ay ponkal nag, ponkal yoo xam ne ci réew moom ku leen laal, ñoom am nañ doole, am nañ moyen, parce que c'est des góor jigéen international, jigéen ñi c'est des lesbiennes international. Man xam naa loolu, mais maa ngi fi, maa ngi leen di xaar, faalewu ma leen. Man peuple bee ma ñor, du ma nangu ñu di ko yàq, di ko envahir. Lu ma ci góobe gar ko, barke Sidi Ibrahim. Gëwuma leen. Mara du Peuple du ragal. Man fi ragal nekk sax nekkuma fa. Gëwuma leen, te fu ngeen ma woo ma wuyu leen. Yéen yàlla na leen Yàlla àtteeg Sénégalais yi.